Arona, nous allons terminer sur une révélation du docteur Abdourahmane Diouf qui a fait sensation ci week-end bi sur les zones de la RSI. Di ci jaajëfal sunu naataango mi ngi maram mi ko dalaloon. Assemblée dafa ubbi ay commission d'enquête. Docteur Abdourahmane Diouf war a cee bokk ndax programme gi mu yoroon bi mu yoree ministère bu kaw ba un étudiant un ordinateur. Sonko ay sorteem amoon na lu mu ñu junjoon ci docteur Abdourahmane, kon am na lu war a leer. Mais docteur Abdourahmane tamit nangu na mu leer, mais ci kaw moom i tamit li mu nëbboon askan wi bañ ko ko wax ci li mu doon recevoir ci fonds politique. Bu nu xoolee par trimestre, ñu xool ñaari at yi mu di 14 et quelques milliards, mu mel ni bëccëg 20 millions. Loolu tamit leer, parce que tamit il faut que ñu xam moom it na mu ko doon jëfandikoo ak la mu ca doon def, parce que tamit ku bëgg tamit njiitum réew mi ni muy lijjantee fonds secret leer. Defe naa ni tamit moom it te bëgg na maanaam média, maanaam mu nekk boo nga xamante ne audience publique lay doon. Lan ngay ñuy wax ci yooyu Abdourahmane Diouf, maanaam bëgg mu leer ci mbirum Ousmane Sonko ci bi mu yoree woon primature?
Benn phrase bu gàtt laa lay tontu. Une seconde. Buñ fa yeggee, loxo dina daw ci gémmiñ te du ànd ak ceeb. Borom matt yi baaraamam wiccax.
Nee na sax Sonko yemul ci fonds bi ñu ko jox, mais sax dafa laaj rallonge ci ay waxam.
Du yegg. Lii docteur Abdourahmane Diouf wax nii nan fa dem. Ñu dem foofu noonu. Du am. Wasalaam ba boobu. Ñu Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal, defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Seydi, mon cher ami, mi ngi may seetaan depuis le sud, ku baax la, ñu ngi koy nuyu. Ñoo màggandoo Grand Yoff, ku lay bàyyi xel. Waaye moom nag moom dalay dóor marquage à la culotte.
Seydi, yàlla na ko Yàlla fay.
Bokkut ak sunu père Diatta. Père Coly, père Coly, père Coly, Pierre Marie Coly.
Non, père, non, père Coly, père Coly naanaan la ak jaataa yëpp.
Père, ñu ngi lay nuyu ak waa Casamance gépp, sud gépp.
Casamance bi yëpp war naa dellu Bignona fi ñuy wax Badiouré.
Ah waaw, de bi non bi yoon dooma fi bàyyi.
Waa préparé la ay côté le 16 août yooyu dañuy dem Badiouré, mi ngi nekk à 12 kilomètres de Bignona.
Waaw, maa ngi koy waaj, maa ngi koy waaj, incha allahu rabbi. Yii
Donc Badiouré nuyu naa leen.
doo ma fi bàyyi. Ak mboolem ñu ñu doon suivre, soppee, xarit yi, am di jàmm yi, tout le monde, ku lim juum.
Jaa ngeen jëf. Incha allah.
Matar Ciss moom it ñoo dëkk Grand Yoff ak suma grand Aziz, ñooy bokk di naan ataaya. ASC Gaal gi, félicitation. Xam nga man côté gaal gi laa dëkkee, mooy sunu ASC quartier ci derby gi mu amoon ak ASC Xar Yàlla. Weuse Ousseynou Ciss bu Ousseynou Cissé bu Serigne Saliou, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye coach Choco i tamit dañ koy seedal sunu cofeet, sunu doyen la, sunu grand la, ak mboolem ñi nekk Grand Yoff gi yëpp, ndax it man awma ñu dul waa Grand Yoff. Soxna tuuti bu ko defee nag, amoon nañ mbégte vraiment amal jotaay waxtaan wi, di leen jox dig daje mardi prochain, waaye di leen jox rendez-vous ci màggal gi. Su ma jugee rek sunu liggéey dee continuer que soxna Penda.
Jox rendez-vous ñëpp Touba aussi.
Incha allahu rabbi, Arona, loolu moom surprise lay doon.
Waaw, mbokk sénégalais yëpp, mbokk sénégalais yëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous Touba.
Waaw, loolu moom, loolu moom waaw, Incha allahu rabbi.
La wër jumaa ja, biir jumaa ja, mais dem seeti ji sama waay ja, sama kóllëre sax laa ko tuddee, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Babul Muridina, mais sa biige Kumba Fall.
Incha allah. Jeex na. Waaw.
Soxna tuuti, tawil lana umrana, saxiix lana badanan wa xablana rushda wa tawfiq. Yàlla mbokk yi, jaa ngeen jëf, wa salaam.
Jaa ngeen jëf.